Royukaay la. Waaye doon jàmbaar da nga naan maay Baay Faal boobu. Te yéen itam mooy yéen de. Yéen itam benn yoon wi ci royukaay yi ci ngeen yéen nit la. Moo tax nag mat naa bàyyi xel. Man leen wax naan su ngeen gisee ni ma yëngatoo, am na ñoo xam ne bëgg nañ, yéen nañ, mën nañ. Lu ñu mën a def te defuñu ko ak ñàkk xam la. Waaye buñ ko xamee duñ ko bàyyi def. Loo tax nag ma yëngatoo, ma di ko yëngatoo. Ndax ku ko dégg ba defe ne ak man la. Boo ko gënoo ba xam ne pas-pas defe ne waaye man-man bi ñëw. Ndax loo bëgg yéene ko man ko, boo koy def day gaaw du yàgg. Noonu rek la. Waaye nag foofu rek la. Te may itam ndigal dafa tëlul dara. Foo xas jëm ndigal jëmale ko. Foofa yem yaa fa yemal sa bopp. Loo ci jëm rek man ko. Man leen ni ma yëngatu lépp ko def ma ko ndigal lee ko def bañ ma ko digal mën ma ko. Waaye ndigal nag foofu yem yaa fa yemal sa bopp. Noonu rek la. Moo tax nu fagwaat baax rek. Te nag sant nag. Te ku geestu ginnaaw rek sant Yàlla. Tey jiitu. Ñaar bi ni ñaan noonu sant bi mooy jiitu. Ndax Yàlla lu mu def noonu rek la. Ndax su ne am nañu ne am na gaañ tëdd fañ tëdd mënuñu ko jóg.